Entreprise Diouf Xéewal Business moo leen di may seen revue de presse.
Maa xoolee ngi feex. Yéenekaay tey dañ koy door rek yéenekaay bii di Le Quotidien. Yéenekaay mi xëy di fàttali le dossier qui existait entre Sonko et Mame Mbaye Niang. Mémoire d'un dossier la ko yéenekaay bi tudde. Ñëwaat ci révélation yi contre moom ak Ousmane Sonko, ñëwaat tamit ci plaintam contre moom Cheikh Diba Yacine Fall pour faux et usage de faux. Yéenekaay bii di L'Observateur daal di ñëw ci li nga xamante ni moo di accusation yi dox ci diggante Central WEA ak waa Sénélec. Moustapha Ndiaye, Serigne Abdou Dia, Samuel, ñoom ñëpp daal dinañ désister seeni plainte te it bàyyi nañ li nga xamante ni mooy bépp réclamation jëm ci loolu. Arona Dia ne ñoom pare nañoo accompagner état ci lépp luy seetum financement te lépp dañ koy jël jébbalaat ko lii di Yaakaar Teranga. Le Soleil yéen kaay xëy ci xëtam mu njëkk andi xalifa Medina Gounass ak it ki nga xamante ni moo di président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dal giñ ko dalal, déglu gi mu déglu ak déglu giñ ko dégluwee foofe ca Medina Gounass. Yéen kaay bi ne xalifa ginnaaw bi mu dalalee président de la République, ñaanal na ko bu baax a baax ci lu jëm ci jàmm ak it li nga xamante ni moo di déggoo ci réew mi. Kàddu ya fa jibit bokk na ci defar gi ñuy defaraat résidence bu xalifa Medina Gounass. Ñu génn Gounass dem ba Kaolack ak yéenekaay bi di Révélation, fekk fa Serigne Mboup, le maire de la commune de Kaolack. Serigne Mboup ñëw ci yéenekaay bi ne Kaolack fi mu toll, li mu soxla mooy investissement ak développement, waaye soxlawut benn yoon ay polémique ak yu kenn xamul. Investissement à long ou court terme mooy andi développement, te kon fi mu toll nii nañu nekk ci investissement te bàyyi coow li. Leneen coow muy coowal sëy li dul jur jàmm benn yoon ci askanu Sénégal, rawatina nag la région de Dakar. Séisme di divorce la ko yéenekaay bi tudde, maanaam sëy yaa ngay tas mel ni mbàccum gerte. Yéenekaay bi di xam ne weer woo jël, waxuma 100 sëy, waxuma 200 sëy, waxuma 300, 400 sëy dinañ tas fii ci diwaanu Sénégal. Yéenekaay bi ne nii tas sëy li ko gën a waral mooy caprice jigéen ñi à 80%. Góor ñi am nañ ci part de responsabilité, ndax da ngay gis góor gu ne léegi takk jabar war koo yor, du ko yor, waaye saa su xëyee du wax sax lu ajam ngooñ. 20% ci li koy tasit bokk na ci njëkk yeeg góor yeeg entourage ku góor gi. Ba tey ci yéenekaay bi di Les Échos ak Fédération sénégalaise de football ci immeuble bi nga xam ne ñu ngi ko war a defaral kii di Sadio Mané. Montage bi ñu ngi ko defee ci manière bu intelligente, it am na sujet yu bëree bëree bëri yu nekk di génne, loolu lépp amul fondement. Record yéenekaay génn Afrique dem ba Asie, fekk fa Edouard Mendy, gardien de but bu waa Sénégal bii nga xam ne toj na Afrique, toj na Asie. Te fii ci Afrique ba ca fee ca Asie, kii di Edouard Mendy mësta encaissé bii ci final. Buñ génnee ci football dem ca làmb, dem Arène nationale ak morceau yu weex tàll, tribune yu weex tàll, feuille blanche yu weex tàll. Démb làmb ji doxoon ci diggante Liss Ndiago ak Diop 2. Stade bi démb foo sànni mbàtt mu tàkk, ndax weex tàll ci côté bi, weex tàll ci côté bee. Yéen kaay bi di susu aana Diop doo yemul rekk ci daan ki nga xamante ne ni moo di Liss Ndiago, da ko sonal, duma ko daan ko. Ba tey ci làmb ji ak démb combat bi doxoon ci diggante Boucher Ketchup ak Amadia. Boucher Ketchup daal di ko jëloon tuddee ko ki nga xamante ni moo di Diouf Xewal Business ca diwaanu Bambey, mu def ay kaaram, def ay bisam, utali stade Arène nationale. Boucher na ko: "Diouf, jóge nga Bambey ñëw, waaye dooma gën a gore, dinaa jàpp Amadia, dinaa ko daan." Arbitre ne prip, mu daal di ko jàpp, daal di ko daan. Daan kii di Amadia ba pare daal di daw rek utali tribune ba. Bu mu paree dem toog ca plateau ba, sant bu baax a baax Diouf Xewal Business. Kenn ak jàmm. Kon bu ko defee ñu tëj ba suba ak jàmm ak beneen numéro revue de presse.